Leen itam baalu àq bu fekkee ne mbir mi dëng na, ndax ni ko Boubacar Anne waxe, di ku ma jàngaloon ci liggéey bi, dalal ma baa banque islamique. Ci tubaab, kàllaama tubaab la ñu ëpp li ñuy liggéeyee. Wax dëgg Yàlla, du ngóora nag, wante c'est la réalité. Donc yokk ci itam ay borom xam-xam lañ ko seqal, parce que ñun ay banquier lañu de terrain. Suñu xam-xam ci wàllu l'islam teguwul fa mu war a tegu, ndax ñàkkul ba à un moment donné banque bi la ñu gënoon a xalaat que le reste, que l'éthique et le reste. Ñu maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant seen Xaadim Lo itam ci pas-pasam ak taxawaayam ak contribution jëm ci développement finance islamique, ndax mbir mi dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne boor bu mu sooxe rek mën nañ ci séentu ay jafe-jafe. Sama sëriñ Boubacar Anne fàttali na cosaanu finance islamique, ni mu soqe ko Égypte ba law ba dugg ci Afrique fii. Ba muy dugg ci Afrique, wax dëgg Yàlla, volonté politique bu wér mi ngi fi woon pour mu dox. Boo ku fàttaliku Sékou Touré nekkoon Guinée, ku jàppale woon finance islamique la. Albert Bernard Bongo nekkoon Gabon, tuub tudd Omar Bongo, moom itam amoon na yéene trop ci finance islamique développé jamono yooya. Amani Diori ba ci Seeni Kountché ca Niger, ñoom ñëpp seen pas-pas wéroon na ci dugal finance islamique ci seeni réew. Ba Sénégal gi ñu nekk nii, ba Prince Faysal mi nga xam ne moo sosoon Daaral Mal al Islami amee projet pour dugg si fi, jaaral ko ci président Abdou Diouf. Am na ku fi tuddoon docteur Karim Gaye, occupé fi woon fi ay fonctions ministérielles yu xaw a takku, newoon fi également OCI. Moom docteur Karim Gaye moom a jàppoon na ci bu baax ngir mbir mi dox. Donc volonté politique bi mi ngi fi woon, wante terewul bi mbir mi ñëwee dal ci conjoncture économique bu xaw a doy waar année 80 yi, ñëpp fàttaliku nañ ne réewi tiers monde yi dañu xawoon a nekk ci li ñuy wax ajustement structurel. Donc loola jafeloon na mbir mi tuuti. Ñu créé banque yi, dem ba jamono seetlu jafe-jafe yu bari, ba Banque islamique du Sénégal bi fi nekk ni tuddoon Masraf Faysal al Islami dem na ba bu client bindee chèque du ko mën a fay. Muy situation bu xaw a doy waar ci banque bi, xaw a doy waar itam ci l'islam, ndax banque ba banque islamique la tuddoon. Moo tax loola bu mu xewee, volonté politique bi doyatul woon pour téye banque yi. Banques yi ñu déplacé seen tutelle ba koy xool jamono yooyu ca booru banque centrale. Ca la ñu créé commission bancaire ci année 90 yi, bu ñu ko fàttalikoo. Ne nag doxalinu banque yi dañ koy teg ci yoon woo xam ne dafay prendre en considération sécurité épargne bi, maanaam ki la wóolu ba dénk la xaalisam, day jaadu bu dellusee fekkaat fi xaalis bi. Dafay jaadu itam yow en tant que banque, li ñu séntu ci yow ba jox la agrément ngir fu la neex nga mën fa jële xaalis, nga doxal doxalin boo xam ne non seulement di nga sécuriser épargne bi, mais di nga participer itam ci financement économie bi. Donc banques yi bon, boo ko seetloo, création bi ñu leen créé woon ci kaw volonté politique ou rapprochement avec le monde arabe, ña ngay dox léegi jëm ci ña ngi échappé yo axe bi nga xam ne ca lañ tegoon nag, jubal leen ci orthodoxe yi, ñu ngi leen di assimiler. Période dafa am période d'assimilation boo xam ne dafa dénaturé woon finance islamique en un moment donné, mooy ci diggante année 90 yi jëm année 2000 et quelques, simplement parce que peut-être jumtuwaay yi waroon ci wàllu xarala pour téye banque yi teewul woon, capital bi nga xam ne moyens yi nga xam ne itam moo waroon a yemb yembul.
Sama sëriñ a ngi ni, Boubacar Anne, jamono yooyu capital bi par ay quart lañ koy libéré, premier quart, deuxième quart, jëm kaw. Formation bi itam, ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon banque bi, taalibe yi, sama classe gi, seen xam-xam ci wàllu banque pure demewul woon noonu, te seen xam-xam ci finance islamique itam la Yàlla xam doy na. Loolu yëpp ànd indi ay jafe-jafe ba banque bi, finance islamique représenté wul lu dul 1% wala moins de 2% ci li nga xam ne mooy industrie bancaire Sénégal ak Afrique de l'Ouest. Niger na Sénégal doon sooxe na la sooxe, Guinée kenn waxatu ko. Moo tax ci biir réflexion boobu ak ci biir cheminement boobu itam, jël nañ ci ay mesures yu xaw a takku, mesure recapitalisation yu bari. Wàllu formation bi itam insisté nañ ci bu baax a baax. Volonté politique bi itam def nañ tout pour yeesalaat ko ci kaw cadre juridique bi nga xam ne moo war ak réglementaire bi war ngir banque islamique mën a doxee na mu war a doxee, newu fi woon. Wante boo représenté lu tuuti, fañ lay séntu fe gisuñu la fa, du jaral autorité yi yenn effort yi. Te banque centrale bi ñu yore dañ ko bokk ak yeneen i dëkk. Donc moo tax mbir ma yéex, cadre juridique bi ñu yéex ko mettre en place ba wax dëgg Yàlla autorité yi Sénégal yi ñu mujj a am, bi ñu ñëwee seen taxawaay itam am na ci solo. Parce que président de la République bi fi jógee, ku jege woon finance islamique la, doon ci bind ay ouvrage. Man mi sollicité nañ ma plusieurs fois pour contribuer ci ay ouvrage yu mu doon bind. Loolu am na solo trop, parce que finance boo gis, islamique ak beneen, ñetti catégorie yi lay seqal: état la ak entreprise yi ak li ñuy wax ménage yi, particulier yi. État mooy premier acteur du jeu économique. Lu ñuy yëngatu fii ci wàllu économie, état moo ci ëpp part. Bu dee jënd ak jaay, état moo ëpp lu mu koy def. Bu dee investissement, état moo ëpp lu mu koy def. Donc état am na bët boo xam ne bu la ko xoolee ak yéene ju mu jenn yéene ji su ko amee ci yow, li nga bëgg ci wàllu koom ak wàllu développement dina yomb. Mës naa wax ci salle bi ñu nekk nii ne finance islamique war nañ ko mën a associer ci projet bu mel ni autoroute à péage par exemple, wala projet aéroport bi. Booba ak léegi 4 jëm 5 at la. Ba ma ko waxee, peut-être wax ji xaw a ëpp. Benn waaye ne ma: "Waaw, yéen, bilan banque islamique nu mu toll?" Boor bii la toogoon. Ma ne ko 50 milliards. Mu ne ma: "Mais projet bi ay centaines de milliards la." Muy question bu am solo. Ma ne ko finance islamique dafa yor ay jumtuwaay yoo xam ne bu ko nit ñi comprendre te jëfandikoo ko ni mu waree, lii ngay question bi ngay posé nii du doon benn problème. Parce que Boubacar Anne junj na fi sànq, wax na fi mbiru sukuk, muy instrument boo xam ne boo demee Dubaï ak yeneen dëkk dañ koy utiliser di ci defar ay aéroport, ay autoroute ak mbir yu bari. Ci kaw jullit yi ci boppam, maa ngi doon wax ne ñetti composantes yi moo fi nekk: état, entreprise ak ménage. Jullit yi ñi fi ne fii ci salle bi ak feneen, boo ubbi woon projet bu mel ni projet aéroport wala projet Thiès, autoroute Thiès Touba, je le dis tout le temps, ni ñu mënee créer société muy gérer autoroute Dakar Diamniadio bi, wut xaalis defar autoroute bi, ñu jox ko concession 20 ans, nii la ñu mën a créer société boo xam ne ménage yi ñoo ci dugal seen li ñu am, entreprise yi dugal ci si leen li ñu am, état dugal ci li ñu am, banque yi dugal ci li ñu am, ñu defar autoroute ba muy dox, ñuy rémunérer ñi nga xam ne ñoo ci dugal seen xaalis ci base yu islamique, parce que sous-jacent bi mi ngi fi, bi Boubacar doon wax léegi, muy contrat bu islamique boo xam ne mën nañ ko structurer ak niveau de rentabilité boo xam ne doo ko gis feneen. Mais loolu day laaj volonté politique bu wér ak ñu mën a ñu xam li ñuy def, mën a structurer opération ba mu tegu ci yoon. Li ñu defal ba ngeen baal ma def, foog ma tudd ko Eiffage.
Xaw ma publicité la, xaw ma leneen la nag, wax dëgg Yàlla. Mais lu mënoon a nekk la tey jii, te dërëm bi du génn gaal gi. Boo jógee di dem Thiès wala ngay dem Touba wala ngay dem feneen, sa 2000 francs yi ngay dugal, da ngay jàpp ne lenn ci dina dellu siwaat ci yow. Te booy manifester, booy taal ay pneu, doo ko taal ca autoroute booba. Donc volonté politique bi, buñ ko orienté ci boor yu mel noonu ak yeneen côté yoo xam ne damay bañ a mu gudd trop nag, ma déborder. Zakat house yi, parce que ñu ngi doon wax finance islamique ak économie islamique, du banque yi rek, du société d'assurance yi rek. Am na yeneen structure yoo xam ne cadre réglementaire bi nga xam ne mooy gérer institution yi fi nekk ci wàllu finance, dañ ko war a réaménager façon boo xam ne zakat house yooyu dañ fi war a mën a nekk di jouer rôle bu am importance. Parce que nag zakat house day nekk banque presque, nekk fondation, nekk fonds de garantie, nekk mutuelle de santé. Loolu yépp zakat house daf ko mën a def ci kaw ñu bañ a ne rek institution financière bu fi nekk, tant que mënuñ ko assimiler ak banque wala mënuñ ko assimiler ak mutuelle d'épargne et de crédit wala mënuñ ko assimiler, bu assimilation bi sottiwul fii rek, acceptation du am. C'est ça le problème ici. Tant que nous n'arrivons pas, par rapport à ce que nous connaissons comme institution, comme foog ma góorgóorlu nag jéem ko wax ci wolof bu xaw a tane. Daf di fii lu ñu mënula méngaleeg li ñu tubaab beeg ak li ñu jàngal ci suñu yenn université yi, lu ñu mënula méngale rek duñ ko nangu. Mais zakat house dafa laaj képp lépp luy force fii religieuse, ni ñu koy waxati, économique et cetera, ñu jublu ci réfléchir ci nan lañ ko mën a structurer mu jouer rôle bi mu war a jouer ci wàllu épargne, ci wàllu solidarité, ci wàllu investissement, ci wàllu garantie et cetera. Donc j'ai parlé de le temps, le temps, ah oui, le temps. Bon daal, ñu ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, bi nga xam ne finance islamique dox na doxalin, jaar na yoon wi mu jaar, am difficulté yi mu am ba tey jii finance islamique Sénégal gi représenté na fi lu gàtt gàtt 5 ba 6%, ña nga jóge ca 1%, moins de 2%. Niger gële itam, wax dëgg Yàlla, ma ngay dox bu baax niki Sénégal fii. Loolu bu amul woon dina jafe. Si on considère le mouvement également qui a existé de par le monde de développement et de rayonnement de la finance islamique, Sénégal bu doxul woon tey jii, peut-être que lii du yombe nii. Te mën naa maam itam bu ñu bëggee projeté wu dans l'avenir dina xaw a jafe. Mais daal maa ngi insister pour fàttali ne banque islamique, peut-être difficulté yi mu nekkoon moo ko jàppoon ba doxin bi xawoon na jàng, xawoon na joy, parce que booy xalaat dinaa dund ak duma dund, boo dajee ak medd fokk nga cof ci tuuti. Wante tey lii suñu yéene mooy réorienter, ni ñu koy waxati, redynamiser, aligner sur les principes de la finance islamique le fonctionnement de la banque islamique aujourd'hui. Am na logiciel bu ñu jënd, parce que banque itam mënoo ko def ak loxoy kese. Loolu il faut ñu xam ko. Dafa am ay logiciel bancaire islamique yoo xam ne boo ko yorulee sa liggéey du demee noonu. Tey ji investir nañu notre groupe dans un logiciel qui coûte presque 2 millions, 2 millions de dollars. Mooy ñun li ñu joxe mooy de 3 millions de dollars, donc c'est 8 millions de dollars le logiciel bi di jaar pour toutes les banques islamiques d'Afrique de l'Ouest. Loolu dafa am solo pour que conformité islamique bi mën a yomb itam. Formation bi ñu ngi ci investir, capital bi yokk nañ ko na mu ware. Wante boo koy xool suñu intervention yi fi mu ne nii, entreprise yi la ëpp lu muy jëriñ, parce que ménages yi, cette bourgeoisie Religieuse dont parlait Boubacar Anne, c'est très important que bourgeoisie boobu jóg occuper place am, te itam xam ne la notion de alal, maanaam li may liggéey, ma sàmm ci sel, ma séntu ci sell, sellal ko ba c'est extrêmement important. Bourgeoisie boobu bu taxawee, ñu boole ko ak volonté politique bu wér, associé outil ak instrument d'intervention islamique yi fi nekk, ñu associé ko ci projet de développement yi fi ne. Loolu bu ñu ko boolee, définir itam cadre boo xam ne ay zakat house yeeg yooyu yëpp day mën a développer. Loolu bu amee, je pense que dans quelques années, la finance islamique va faire la différence. Inch'Allah. J'ai été un peu trop long, ngeen jéggal ma ci wolof yi ak.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
Di leen sant, di leen gërëm, di ràññee ci nuyoo boobu sunu xarit Serigne Babacar, di ko féliciter ci jàppale gi muy jàppale Serigne Khadim ak ñi mu àndal. Loolu bettuñu ci ñoom ndax xam nañ ko baax a baax. Di nuyu itam suñu kilifa yi fi teew, xam ne jotuma leen a ràññee ndax ni jotaay bi demee la, waaye ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp ak mboolem mbokk taalibe yi. Di jël kaddu nag ci turu li ñuy woowee membre d'honneur ci association bi, muy ay nit ñoo xam ne bari na ay kilifa ca nekk, am na ñu fi tudd Serigne Cheikh ba nga ne toog, Serigne Moustapha ci la bokk, ak ñeneen ñoo xamante ne bii ay bonne volonté lañu. Te ñoom bi ñu dikkee waxtaan ak ñun, ñu nangu ànd ak ñoom jàpp leen ci liggéey bi ñuy liggéey. Jàppale googu nag ci ñetti fànn lañ koy tënk. Benn bi, dañ leen di conseiller ci li nga xamante ne bii moom la ñuy def, di bokk ak ñoom ay jataay, ñuy def ay waxtaan, li nga xamante ne bii mooy programme yi bëgg a sumb, ñu joxe ci suñu xalaat. Bu ñu amee loo xam ne jàpp nañ ne bu ñu ko defee dana tax liggéey bi gën a jëm ci kanam, ñu wax leen ko. Te loolu ñu ngi ci am mbégte, ndax gis naa ne bari na lu leen waxoon loo xamante ni boole nañ ko ci programme bi nga xam ne mi ngi ñëw. Kon day mel ne wax ji am na njariñ ndax am na suivi. Geneen fànn ga mooy itam di def suñu loxo ci biir association bi, suñu kemtalaay kàttan. Ba ca mujj moo di gën a yaatal activité association bi ci kenn ku nekk ci ñun, ci ay xaritam, ci ay xameem, ngir ñoom li nga xam ne moom lañ fas yéene def, ñu mën koo def ca na mu waree. Li ñuy def nag di lu am solo, loo xam ne ñaari fànn la, ndax li ñu gënoon di gis moo di ñuy jël asaka, kenn ku nekk di ko joxe ca fa nga ko mënee wala fa nga gën a jekkoo. Kon ñoom buñ jógee ne loolu dañoo bëgg di ko organiser, loolu foog naa ne mbir la moo xam ne kenn ku nekk war na cee jàpp, te jëpp war na leen cee encourager, ndax bu ñu structuré woo, dinañu mën a recevoir asaka ji, dinañ ko mën a séddale. Waaye jéego bi ci ëpp solo mooy li nga xam ne ñoom boole nañ ko ci, te loolu daawul am, parce que nit ki nga dimbale ko ren, dimbale ko déwén, parce que yéene dimbale jiiru dundam, foog naa ne am na lu ko gën. Te ñoom loolu mooy li nga xamante ne bii moom lañ ci dolli. Mu di ginnaaw boo xam ne identifié na ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ajowoo asaka yooyu, dañ leen di accompagner, di leen boole ak ay structures yoo xamante ne bii dañ leen di mën lebal xaalis, lu mel ni banque islamique, lu mel ni ay mutuelle yoo xam ne danañ fa mën a liggéey, di leen defal ay formation. Ñoom sax dem nañ ba xam ne bëgg nañu association ñooñu nga xamante ne bii ñoom la ñuy dimbali, ñuy def ay association di weccoonte ay xalaat, kenn ku nekk di wax la muy liggéey, naka la mel, moroomam di ko ci jàppale. Ñi dem sax ba li ñuy defar ñu ko jaayante ji seen biir, nga xam ne kon dañuy dem sax ba créer am marché boo xamante ne bii kenn ku nekk ci ñoom bu ko Yàlla dimbalee mën naa génn ci pauvreté ba nga xamante ne ca la nekkoon. Kon loolu di jéego bu am solo boo xamante ne bii ñoom ñi ngi koy def. Leneen li nga xam ne moo ci topp Bi ma ñëwee, am na lu ma jot dégg ci waxtaan yi, muy lu jëm ci finance islamique ak taxawaay bi nga xam ne war nañ koo taxaw wala xaj na tardé nañ ko. Loolu dinaa ci indi rek contribution bu ndaw, ndax gis naa ne am na ñetti contrainte yoo xam ne bokk na ci li ñu tardeel. Dafa am lu ñuy faral di wax te man ma jàpp ne nit ñi dégguñu ko. Da ngay dégg ñu ne àdduna amul solo, nit ñi nag jële ko noonu rek di ca dox, te man personnellement gisuma loolu. Bu ñu nee àdduna amul solo, moo di fii dañ fi jaar di jàll, waaye ñàkk solo googu mu ñàkk solo moo tax ñu war koo saytu, ñu war koo gérer ba ak ñàkk soloom duñu yóbbaale. Loolu contrainte bi ma njëkk gis moo di ne jàpp naa ne dégguñu mag ñi, ndaxte buñ nee rek àdduna amul solo, loolu ñoom dafa am dëddu guñ doon dëddu, ndax Sëriñ Tuubaa dafa dikk ne ñu kat nit ki ñaari tànk la am, te loolu mooy diine. Diine bàyyiwul dara, àdduna la ak alaaxira. Ñaari tànk yooyu nag di ñaari cër yooyu, bu ci manqué borom manqué. Kon fii bu ñu fiy jaar, la nga xamante ne bii mooy suñu responsabilité moo di ñu bàyyi xel ëllëg. Kon sàkkul leew li nga xam ne moom la sëriñ bi wax, loolu warta nekk une finalité, ñoom ñëpp d'accord nañ ci, dafa nekk moyen ngir defar suñu ëllëg. Kon bu ñu nee dañuy dëdd àdduna, dafa war a ànd ak liggéey, ndax loolu mooy li sëriñ bi bëgg. Beneen bi moo di day am ñuy wax loolu ngir di justifier pauvreté bi nga xam ne ñu ngi koy dund, te pauvreté kenn du ko justifier, dañ koy combattre. Am na ay gàllankoor yu ñu teg ci histoire ba tax suñu réew yi mel ni ñu mel, mais loolu nañ ko assumer, nañu ko nangu, takku liggéey, seet naka lañ ci génne te bañ ko justifier ngir dalal xelu nit ñi, te ñuy continuer di dund ci pauvreté boobu ba keroog ñuy dee, ñu ne leen kër yéen ëllëg mooy seen cër, te fii suñu cër la, ëllëg suñu cër la, ndax li baax lépp jullit ñi ñoo ko moom. Beneen bi moo di dafa am ñu seqal àdduna, ñu am fu ñu bëgg a cantonné, dañu xamal ne nangam seen yoon nekku ci, nangam seen yoon nekku ci, nangam seen yoon nekku ci. Loolu dañ ko war a bañ, parce que du ma ne sax choc des civilisations la, mais en tout cas am na opposition bu am. Kon ñoom bu ñu bëggee jël àdduna féetewoo ko, ñun ñu ne ñu kat lii du seen cër, wur leen ca dugg, dem leen tëdd toog ca àll ba, nekk seen der di jaamu Yàlla rek te bañ a liggéey dara àdduna. Loolu ñu ngi nelawal, nañ ko bañ. Te loolu ñoom bu ñu koy def ngir bëgg a féex, ñu may leen am jàmm ba li nga xamante ne bii mooy àdduna ñu bàyyi leen ñoom ñu saytu ko nañ ko war a saytu, te xaj na saytu googee du dëppoo ak suñu intérêt en tant que jullit. Kon ñun loolu waruñ koo jël di ko répété waat, di ko wax, ñu di leen ko bàyyee. Moo tax ma gis ne wax daa ko léegi, xam nañ ne ëllëg wal aaxiratu xayrun wa abqaa, loolu mooy li am solo. Waaye tim wala tansa nasiibaka mina dunya. Kon ñun en tant que jullit, ban équilibre la ñu war a am, naka la ñu war a mën a saytoo loolu ba lii suñu cër ci àdduna ñu dox ko, wante nag ngir waajal suñu ëllëg, muy dëdd goo xam ne du jur ak ñeetaate, dëdd goo xam ne day nekk dëdd goo xam ne da ngay liggéey di ñaq di ko def ci yoonu Yàlla, muy xidma bi nga xamante ne bii Sëriñ Tuubaa indi nañu ko. Kon day mel ne ñun am nañu solution. Ma bëgg contrainte yooyu ma identifier, discussion la bu ngeen lancé rek, ma ci indi loolu Ñu ci war di waxtaan, di xool kenn ku nekk apporter ci contribution, dañu seet daal li ñu def, ban taxawaay la ñu war a am ak taxawaay boobu naka la war a gën a dëgëre. Ci loolu lay mujj. Loolu moo tax li nga xam ne sëñ Xaadim ak mbooloo mi ñu àndal def nañ ko am na solo, ndax fii ci Sénégal l'islam dafa manqué ay institution yu dëgër yoo xam ne dafay jëf ci wàllu solidarité. Da ngeen dem ba dëgg sax ñu wane ne jullit yi wet googu defuñ ci dara, te bari na ñu nekk ci salle bi ñoo xam ne xam nañ ne bépp kër kilifa diine boo dem ci biir réew mi da nga fa fekk lu ma 100 nit yoo xam ne benn loxoom moo leen di yor, moo yor seen lépp bu ñu gane àdduna ba keroog ñu génn àdduna. Wante loolu ñu bari xamuñu ko ndax formaliser wuñu ko, ñu bari xamuñu ko ndax duñ ci communiquer. Ñaar yooyu nag dañ cee war a jóg. Moo tax ñoom bu ñu jógee formaliser lii, taxawal ko, mu war a nekk institution boo xamante ne bii ñëpp dañuy xam ne que lii institution islamique la, ay doomi daara yu bokk ci tarixa yu ne ñoo ko taxawal. Kon loolu dina am solo. Moo tax ñëpp, muy man di keneen, war leen a jàppale bu objectif yi nga xam ne moom la ñuy bëgg àgg, ñu àgg fa. Parce que aussi l'islam am na dimension politique boo xam ne waruñu koo fàtte. Ndax lan moo tax sunu borom maye ñu war a jox asaka koo xam ne dañ koy ger ngir mu dugg ci diine? Kooku dimension politique la bu ñu ko fàtte. Kon communication bi aussi tegtalewul ne da ngay ngistal, déedéet, da ngay communiquer ngir wane ne l'islam taxawaay bi mu war a taxaw dans la société mi ngi koy taxaw. Kon dañ leen encourager, di ñaan ñëpp jàpp ci. Maa ngi ko doon wax barki dem, ma ne ko boo ñëwee Touba ak feneen fu mën a doon, li nga xam ne ñu ngi koy bay ci àll bi, Sëriñ Xaadim seet naa koy salle bi, xam ne dëkk yi ni mu toll, kenn xamul nu mu toll, dafay ñor ci gerte, ci dugub, ci mboq. Loolu tey war nañu mën a am benn système boo xam ne de collecte ci asaka yooyu, ndax ku bay ca tool ya, asaka ja moom boo defee sab jaag ci koy xajale. Kon tey war nañu am un système moderne de collecte ci zakat boobu ba man koo jariñoo ci anam goo xam ne dara du ci yàqu. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen encourager, te ñaan Yàlla gën leen a dëgëral, taxawal leen ba li ngeen bëgg lépp ngeen mën koo def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ñu ngi baal wax ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi daje yëpp, noo ngi leen di nuyu ci kenn ku ne ci turam ak ci santam, di siyaare ñi fi teew ñëpp, di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy alxalifatul aam di tariqatil muridiya. Ñu ñëw fii ci turam ak kàddoom, mu yebal ci jataay bi nga xam ne jataayu lislaam la boo xam ne jullit yëpp fi daje ba noppi ñu dara jaare ko ko, muy loo xam ne itam rafetlu na ko bu baax, ndax moom day jëmm joo xam ne lislaam rek moo yitteem, ci lay xëy di ci gont, amul jeneen yitte jullit moom. Kon bu ay mbokki jullit defee association bu toll nii, tuddee ko Hikma ci ndigalul doomam di Serigne Khadim Lo mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak mboolem ñu ngi ko seqal ñëpp, ñu gis taxawaayam bu rafet ci lislaam ba tax ñu dara jaale ko bis bi, mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Te xam na ne képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, rawatina lu jëm ci bokki jullit yi, jëm ci lislaam, jàpp na ne moom rek nga koy defal. Bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi nag, ñu ngi delloo suñu bopp ci suñu borom, ci kilifa gu màgg gi nga xam ne moo fi bàyyi ko di Cheikh Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy xalif général di Tijaan. Ñaan suñu borom dolli ay leeram te wane la ko maam yu tëddee ak waay juróom ya. Di rafetlu taxawaayam ci lislaam, ndax nit la woon koo xam ne ku rafetu xol la, ku baax, ku daa mën a dimbali nit ñi. Kon nag bu ko Sénégal ñàkkee, dañuy jàpp ne jullit yépp ko ñàkk, ndax nitu lislaam la woon.
Liñ ciy dolli rek mooy jëfandikoo li suñ borom wax ci alquran: istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Loolu rek moo waral suñu teewaay fii ci ndigalu sëriñ bi, ndax xalaat bi nga xam ne yéen ñi sos association bi def ngeen ko, xalaat la bu rafet boo xam ne lu waroon a teel a am la ci dëkk bi lu yàgg, ndax ni ko suñu Xaadim waxee léegi, ku wax solidarité rek sa xel dem ci lislaam, ndax bari na foo xam ne ñi ngi koy tëral ci ay xalaat ba mu nekk jëmmu, waaye boo xoolee cosaan la lépp ci lislaam lu bàyyi ko. Te sunu borom moo wax ci alxuraan: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Loolu lépp day duggaat ci biir. Kon képp koo xam ne yaa ngi def lu mel nii ngir dajale jullit yi ba li nga xam ne moo xam ay sarax la yu ñuy joxe wala ay ndimbal yu ñuy joxe wala azaka ju ñuy génne, nga xam ne kenn ku ci ne dalaa war, ndax àq la joo xam ne suñu borom ko moom, bu aatu haqqahu yawma hisaadihi, doonul li doomu aadama moom, waaye alal la joo xam ne suñu borom coof moo ko moom, nga war koo delluwaat ci moom. Te boo ko delloo ci moom itam lépp lu lay dimbale rek lay doon, ndax bépp jaamu yàlla boo xam ne suñu borom santaane na ko rek dafa am njariñ lu mu amal doomu aadama. Azaka nag suñu borom moo waxal boppam ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon loolu day sellal sa jëmm di sellal asaka ji. Kon loolu ñëpp ci war a gën a farlu, gën cee góorgóorlu. Cheikh Sidi Mokhtar nag ku ne xam na ne moom ci boppam naka jekk ku fonk asaka la, ndax yemu ci li alxuraan di wax rek ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, mooy di digle lu baax te doo ko def, waaye moom da caa jiitu, li muy digle da caa jiitu, ndax moom ci boppam ku fonk génne asaka la. At mu jot lu ko yàlla suñu borom dénk ci alal dana ko xayma génne ci asaka séddale ko jullit yi. Kon lii nga xam ne taxawal ngeen ko, sëriñ bi mi ngi ci sant tey digal mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp, lu ci waay mënat ci jàppale leen ko, dimbali leen ko ba mu gën a organisé wu, gën a nosu, ba nga xam ne ki génne asaka xelam dana ci dal, mu wóor ko ne fa mu war a àgg àgg na fa. Koo xam ne am nga ndimbaloo war a jëmee ci nii te muy loo xam ne itam ngir yàlla rek moo tax nga def ko, ñooñu itam mi ngi digal taalibe yëpp lu ci waay man ci jàppale leen ko mu def ko, ndax lii moom mi ko jiite di Sëriñ Xaadim ñun ñëpp xam nañ ko, ndax wa ma shahidna illa bima alimna, waxuñ ko it ngir rafetal, waxuñ ko ngir ragalante ginnaaw, waaye nit ku dëggu la, koo xam ne ku ne xam ne néew ci ay caaxaan, te lim dëgmal itam weesu liggéey lislaam. Kon nag ñun dañ ko ci sant di ko ci soññ, te Serigne Touba moom dadaa wax ne toolam bépp mooy lislaam. Kon képp koo xam ne jàpp na ne yaa ngi xëy ci toolu lislaam bi, jàpp na ne moom ngay jàppale. Kon nag ñu ngi ko ci gërëm, di ñaanal suñu borom defal ko ci tawféex, ndax alal moom dafa diis ci doomu aadama. Moo tax suñu borom di wax ne wala yasalkum amwaalakum in yasalkumuha fa yuhfikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum. Waaye loolu lépp itam nag ci ku ñàkk a xam rek, waaye ku xam joxe li ci suñu borom daale ci lu baax ak li mën a defar doomu aadama, loo ci def rek danga koy fàtte te fexe ba bu ëllëgee loo ci defoon ci lu baax nga dolli ko, ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, lépp loo xam ne joxe nga ko suñu borom dana la jox lu ko ëpp. Kon ñu ngi ci soñ ñëpp, di gërëm mboolem ñi fi teew ñëpp, di gërëm itam Babacar Ndoye mi nga xam ne jot li ngeen ko fi sant, may itam sama wóolu réew yàgg boo xam ne bañ jaxasoo yàgg na lool, nit ku jàmbaare la, di ko ci gën a soññ moom itam ci lépp loo xam ne mën na leen ko jàppale, ak képp koo xam ne dégg na message bi itam lépp loo xam ne mën na ko ci mu fexe ba def ko ba association bi doon association boo xam ne waxuma la Sénégal waaye adduna sépp lay àgg di leen dimbale, ndax loolu l'islam amul frontière, fépp fu lu baax àgg rek war na fa àgg, te dafa war nekk exemple, waaye l'islam warul di roy ci kenn. Moo tax kon jullit yi li leen suñ borom dénk ci ay ndimbal ak ni mu leen santaane ñu war koo dimbalante ci suñ biir, buñ ko defee rek benn jullit bu tumaranket doom, te loolu mooy li nga xam ne suñ borom yéen na ko ci jaam ñi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ngir bañ a guddal ci waxtaan wi, ndax liñ fi waroon wax lépp ñi jiitu wax nañ ko. Ñuy ñaan suñ borom defal leen ci tawféex, te képp ku jëfoon jënd jëf ju baax itam suñ borom fulal la ko ni mu ko diggee rek.
Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Yàlla na ko suñ borom defal ci ñëpp rek. Lu ci waaye defoon ci lu baax muy benn rek, suñ borom furuloo ba muy ay téeméeri téeméer, te nangu tuyaaba ji te nangu jëf ji. Ndax li ngeen wax léegi ci jëf, lu mu baax baax, naw jëf ak njistal bokk na ci li yàq jëf. Waaye jëf joo xam ne boo ko defee mu feeñ, keneen ku baax dégg ko roy la ca, loolu jëf du njistal, waaye def ko ngir bëgg kenn roy ca la. Moo tax lii itam lu mat a saarale ba àdduna sépp xam ko. Ñu ngi leen di gën di ñaan ñu dajewaat fi na gën déwén jàmm, te balaa ak siwaat fekk ngeen def fi ay réalisation yoo xam ne àdduna sépp ko xam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.